والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Mbokk yi, yàlla na suñu borom defal ak ragal yàlla. Su weeru koor jeexee, yàlla nañ ci mànge jikko ji ñuy wax ragal yàlla, ndax kat mooy examen bi nga xam ne sunu ko réussir, loolu rek lañ ci war a mën a jural. Saa buñ ko juralul nag, defin wa des na. Mbokk yi, jataay yi ñu daan seq ak yéen tey nag, sunu jataayu tey bii bokk ci jataayu koor yi nga xam ne ñu ngi ciy laabirante ak yéen, di ci fàttalante yu suñu boroom digal ñu ak yemu ñu tere ngir ñu mën cee maandu. Waaye tolloon ci bunt yoo xam ne jikko yi nga xam ne doom jullit bu ak jullitam mat daf ko war a làmboo, te koor di ñu ko nafarloo saabu aksee, suñu boroom di ñu ko fàttali, ñu war di ko fàttaliku, te bu jàllee jikko yooyu ñuy xool luñ suñu kem kàttan di ko ci def. Ndax kat saabu koor jàllee, loo ca maandu, bu koor ga jikkaatee nga ne ah, jikko bi de maîtriser woon naa ko. Boo fekkee juróom-ñaari koor rek maîtriser nga juróom-ñaari jikko, su ko defee da nga daal di mujj nekk ci gaa ñu baax ñi. Ndax kat Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi ngi jàngal ci téeram ba ñu tudd Nahjul Xadal Xaaj, léeg-léeg nit ñu ne ko mën a àddabaka ku la yar, mu ne nekkoon naa di xool kat ñi nga xam dañoo réer, ma moytu seen réer ga, waaye di xool waroom xel ya, waroom maandu ga, may topp ci seenu ngir ma mujj ma dajale mboolem fànni teggi ni. Noonu rek lañuy la mag di yare boppam. Kon koor nag bokk ci nga xam ne saa bu dikkee suñu borom fàttali la ci ay jikko. Su ko defee mbokk yi, am na lu ñuy wooyee cant, bokk ci li suñ boroom gën a bëgg, ba bokk ci yim sàkku ci yonentam yi, kenn ne na ko fàttalee mooy ihmalu ala daawuda sukura wa xalilum min ibadiya sakur. Loolu ndigal la, ndax suñ boroom daa digal ab yonent mu diglewaat ko, na ko waxal seen nit ñi ñuy sant, ndax ñu néew ci ñoom kat ñooy ay sant kat, ndax kat da nga leen di jëfal ba pare, li ci ëpp ñoom bu leen seytaane waree dañ koy moomal seen bopp, wala ñu gis ne seenu jàmbaar la, waaye laa tamit ñu gis ne ñoom kat maanaam yàlla amu ci wàll. Ba tax na suñ boroom subhaanahu wa taala di wax lu bari ci alxuraan, afala yashkuruun, ay xeewal lay tudd bàgg ca daane lek lool, waaye nag du ngeen sant. Mu mel ne njàmbat la kon ci suñ boroom. Njàmbat loolu nag, koor bu ñëwee dafa bokk ci jikkoy cant jumi installé ci yow, ndax bu nu fàttali ko niñ ko waxee ci suñ jataay yee weesu, bi nga xëyee suba yeewu am pas-pasam ne ah, suba de bëgg na maa woor, diggante bi wéré di mi ngi fi, diggante bi gàllankoor mi ngi fi, lépp a ngi fi, woor ba jot nga ñàkk ndogu itam mi ngi fi, waaye tamit yàlla boole ci ñi nga xam ne maanaam danañ yore wéré di goo xam ne koor gi daf lay maanaam xaw a metti ci yow lool. Yàlla dogal ngay woor, suñu borom di la dimbale, amaana sax ci bëccëg gi nga dem ci denc ñëwaat, amaana itam nga daje ceeg yoo xam ne xam nga ne kii kooram dog na, muy siburu, waaye laa tamit ya caa jëpp ay feebar.
Suñ borom di la dimbale di la dimbale ba dog jot. Nga jàkkaarloog suñ borom subhaanahu wa taala nag, mooy bayit yu am solo yoo nga xam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi ñu ko jagleel di jàngal sant rek. Hamdan liman axaanani fa sumtu wa saaxali risqan bihi aftartu falakka wahdaka ilahi sumtu summa bi xudratika aftartu falixfiran jamiha ma qadamtu yaa xaafira san bi wa ma astartu. Nga xam ne dangay feddi liwaat rek suñ boroom subhaanahu wa taala ne ko ah man kat maa ngi sant bu baax, ndax day waxuma la xewale nga ma ñaari xeeti dog, muy dimbale nga ma ba ma wér ba mën a fekk dog ba tal ko ba dog, waaye nag bi ma dogee pare jox nga ma lu ma ndogoo, te loolu lépp nag bokkul ci li la war, waaye loo def rek sa ngëneel rek nga ko defee yow suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax kat man jaam bu suufee bu xew bi maa ngi lay sant ci loolu. Amoon naa pas-pas bi, waaye pas-pas bi rek doyut, boo ma jàppale wutoon du mën a nekk, ndax kat su ma la tasaluna yawma izin ani naim. Xéewal yi ma am yëpp, moo xam courage bi la, moo xam muñ gi la, moo xam dal gi la, moo xam wér gi, lépp danga cee jàpp teg ci sa loxo bu baax a baax. Looloo tax mu mën a nekk. Bu doon yow nag tey jii duma bokk ci ñi nga xam ne dañuy dog. Kon suñu borom subhaanahu wa taala maa ngi lay sant bu baax ci xéewal gi nga ma defal. Soo ci jógee itam fàttaliku ne ah man kat ndog naa, ana lan laa war a sant sama borom, nga taxaw seetlu ci. Daan ne suñu borom kat digg na digg yu bëree bëree bëri ci weeru bëccëgu weeru koor. Waaw, suñu borom xéewal yooyu bu ma ko naroon xañ du ma defal xéewalu ma mën a woor. Bi ma defalee xéewalu ma mën a woor it, bi ma wooree ba dog jot, mënoon na ma boole ci ñi saytaane fab bi ba duñ tal dara lu sant Yàlla. Ndax mbokk yi am na ñoo xam ne saa buñ ne dog jot na la ñuy njëkk a def mooy jël seenu tàndarma këf seen kaas ko fi daw ca télé ba nag di xool sketch yi dafay am série di seetaan, ba danañ fàtte yu bëree bëree ba danañ fàtte ne dañoo wooroon, danañ fàtte ñaan yu bëree bëri danañ ko def, te muy yoo xam ne day yu mënta ñàkk ci weeru koor, nga xam ne def gi day lu lay amal njariñ lool. Waaye tamit doo suñ borom dimbale la itam ba bi nga dogee itam suñ borom jox la xéewal goo xam ne doo dog du jot nga dog sa koor ne naa wuti lu xale yi reere, ndax Yàlla dimbale na la bi nga dogee kat mu jox la loo ndogoo. Su ko defee itam boole la ci ñi nga xam ne nag weeru koor fekk na leen fi itam, ndax fa man sahida minkumu sahra falyasumhu, suñ borom nee na ku fekkee weeru koor kat warteef la ci yow nga woor boo mul benn ngànt. Yàlla fekk la fi weeru koor amoo ngànt, woor nga ba dog jot, kon lenn rek ngay deseel Yàlla muy finition jëf ji, muy sant ko. Te kat saytaane waxtaan ak suñu borom ci seen waxtaan wu xaw waa dëgër tuuti ngir génn googu suñu borom génn ci yërmandeem. Dafa waxoon suñu borom ne ko jaam ñi la yittewoo fas yéene ñëw ci yow, dinaa leen féete kanam, féete leen ginnaaw, féete leen ndeyjoor, féete leen càmmoñ, féete leen kaw, féete leen suuf, duñ la sant daal. Waaye fekkoon na fi jaamu Yàlla yëpp, néew ko dinaa fexe ba duñ woor, néew ko dinaa fexe ba duñ julli, néew ko dinaa fexe ba duñ def lii, duñ def lii, duñ la sant daal la wax, dinaa fexe ba duñ la sant. Moo tax mu ne ko la aqudanna lahum siraatakal mustaqim suma la yatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aksarahum sakirin. Lu jëf ji rafet rafet, lu mu baax baax baax, luñ ko tal-tal, luñ ko man ma daal, buñ paree nañ gis ne ñoom daal affaire bi ñoom la, jàmbaar dëgg lañ, moo tax ñu man ko. Kon sant mbokk yi, su fekkoon bâtiment la dama naan ba nga defee sa maçonnerie def la nga war def lépp ba dëkk des rafet rafetal ya nga xam ne ku ca dikk xam ne lii ku ko mën a koy def, loolu mooy sant, mooy finition jëf yi, mooy tax suñu borom subhaanahu wa taala boole ko ci jëf yi nga xam ne yum nangul boppam la. Kon jëpp jaamu Yàlla goo xam ne nit gis na ci boppam kat suñ borom bëggul googu la jaamu Yàlla. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.